Nag maa ngi tudd Mbaye Baar, Mbaye Baar laa tudd. Bon, dëkk Darou Mousty, mais Touba laay liggéeyee quoi. Sama lépp Touba la, ndax daanaka sama carrière yëpp fii laa ko def quoi. Kon Touba la nekk.
Coronavirus dafa dellu si waat ak doole.
Waaw, coronavirus.
Dégguñu ko fa woon, mel na ni léegi ñu ko fay dégg. Yow, noo ko jàngatee?
Waaw, coronavirus bi moom, ni ma ko jàngatee mooy coronavirus moom am na, mais nag ñun li ñu mën a wax mooy ñun gisaguñu daal ñu preuve boo xam ne leer nañ ñun am na, ndax dañuy dégg rek ñuy wax. Comme ni ko ñeneen ñi déggee, ñun noonu lañ koy déggee, comme ni ko Europe di déggee, bon, ni ko France di déggee, ni ko yeneen réew yi di déggee, parce que ñun am na suñu mbokk yu nekk foofu, am na suñu ku ci nekk, ku ci amul xarit bu dem Europe wala am nga rakk bu dem Europe wala soit que nga nekk ku am ko dem Europe, da ngay laajte, lañ lay wax mooy bon, ñun gisuñu ku corona bi dal. Kon ñun mun nañu wax ne gisuñu ko daal, ñun mënuñu gëm ne am na 100 % quoi. Waaw, weddiwu ma ne nag am na, ndax xam naa ne soj am na moom. Ñun xam naa ne Sénégal ñun soj moo ñuy mën a sonal, mais ay corona yi moom feebar tubaab la, mais du suñu feebar quoi. Waaw, après beneen laaj bi.
Am na ay kilifa yu bari yoo xam ne nii wax nañ ne moo leen faat de.
Oh waaw, d'accord. Kilifa yi moom, xam nga tamit nit ki bu ko Yàlla sàkket, bon, daf ko bindal heure bu mu war a dee, bindal ko maison boo xam ne bu ko doxee ba àgg ca dafa war a dee quoi. Kooku moom bu ca datam excès dafay dee. Am ku ci nekk ak suñu borom fam lay jaarale quoi. Ñii dañuy sibiru dee, ñii dañuy soj dee, ñii dañuy corona dee, ñii duñu corona, dañuy corona wér. Xam nga loolu suñu borom moo ko dogal quoi. Man daal, ñun daal li ñu jàpp mooy ñun ay taalibe lañu, taalibe Sëñ Touba lañu, dañu gëmit suñu sëriñ. Lim ñu digal loolu la ñuy def, lu ñu sant loolu la ñuy def. Bon, li ñu bëgg mooy suñu le monsieur le président na góorgóorlu ci lépp lu muy def ak sénégalais yi, parce que ñun dañ ko wóolu woon, bëgg ko, sopp ko, tegoon ko suñu kanam pour mu jàppale ñu ci lu bëri. Waaw, am na yoo xam ne yu bëri yoo xam ne bu ko dee, même bu ko dee doon sax, mais na toog waxtaan ci ak askan wi, parce que askan wi dañu am wàll ci réew mi quoi. Du da ngay ñëw rek appliquer benn affaire na lii moom la ñuy def, donc loolu jaay doole la. Na bàyyi loolu, comme couvre-feu bi mu def ni Dakar ak yooyu yëpp daf ko waroon waxtaanee. Président am na plein droit pour def loo xam ne day gaañ réew mu def ko.
Est-ce que mën na sénégalais bu ne mu dem ci yow laaj la lay?
Même bu ko waxee ci télé yi, wax ko ci rajo yi, ñun ñu dégg ko, xam ne lii bon président bi moo ko wax. Danañ ci prétention xool nañuy def ba mën ci génn, mais du jékki-jékki rek benn jour boo xam ne jékki-jékki rek def couvre-feu, mais loolu c'est pas normal. Loolu ñun ñëpp xam nañ ne loolu sénégalais, parce que benn sénégalais nelawutul, ki nekk ci àll ba, ki nekk Dakar ak ki nekk fi ñooyam, ki jàng ki jàngul yëpp a yeewu. Parce que da ngay gis Sénégal boo xam ne du jàng dara gën a yeewu sax koo xam ne dafa toog ci banc ba jàng lu bëri. Da ngay gis koo xam ne dafa jàngul dara, wala nga gis ko jàng ko bare gën a yeewu koo xam ne jàngul. Loolu suñu borom noonu la koy doxalee quoi.
Babacar Kebe, ñu gën koo xam ci Mbaye Kebe, Touba Darou Khoudoss. Waaw, loolu moom, salaamaaleykum wa rahmatullah. Waa àdduna bi yëpp maa ngi leen di nuyu, kenn ku ne sa tur ak sa sant, di rafetlu léegi ma jot a laaj. Xam naa du bari, waaye nag naa ci sànni samay kàddu. Loolu nga wax, affaire jàngoro yi moom, jàngoroom ci àdduna bépp la, ci àdduna bépp la, parce que àdduna moom ñun ci àdduna bi lañ nekk. Te it yaakaar naa ne ko naan la fegul sa ci aar la bëgg. Jàngoro bu xasee am, buñ ne am na, am na. Na nit ñi bëggee mu amee nag, Yàlla bu mu gaaw mu dal la wala mu dal ko sës ci yow rek, Yàlla bu mu am, parce que ku naan jàngoro ju amul rek da nga xamut. Àdduna nag li ci nekk mooy fegu. Nañ jël masque yi ak raxasu bi ak set setal ba mu set, parce que feebar baaxut, day lor. Te it wàllu am na loo xam ne nii ci boppam, am na ci loo xam ne ni ñun ñoo ko war a jël suñ matuwaay suñu bopp. Nit ki dafa am loo xam ne ni ci boppam yow yaa ko jël sa kër, responsable bi wax say xale ñuy sangu ba set, di takk masque yi bala ñoo jàngi, jigéen nit bala ñoo dem marché takk masque. Yooyu yëpp nañ ci jël, parce que nit ki dafa am loo xam ne ni ci boppam yow yaa koy jël sa responsable bopp. Jàngoro bi ko naan la amul rek, amut, dafa xamut. Am na, waaye nag yal nañ ci Yàlla musal, nañ ci gën a góorgóorlu bu baax.
Léegi couvre-feu bi jotoon nañu dem Dakar, Thiès, ñi ngi xalaat ne dana gën a yaatu ba ak si Touba wala réew mi yëpp sax. Noo ko jàngatee?
Waaw, niñ ko jàngate mooy déglu président rek. Ñun moom lu président wax rek ñu xam ne ñun moom lu ma di doon, ñun moom benn baat lañ. Touba ñun benn baat lañ. Comme wax nañ dee leen di takk masque yi, ki ñu yaakaar àdduna ak àllaaxira mooy takk masque. Man ci laa xool di takk masque, di raxasu, di def liñ wax, waaw.
Ah, Abdou Ahad Seye lañ koy wax. Sunu kaddu ñu ngi koy jëmale comme ci laaj bi nga laaj. Mu mel ne da nga laaj lu am solo, ndax jamono fi mu toll dafa rëpp, surtout àdduna bépp, ci feebar boobu ñu wax corona te mu lëmbee àdduna sépp. Waaye ñun waa Touba de, ñun dañuy wéy ndigal, ndigal rek moo na bàyyi fi nekk. Man nag sama bopp laa ko tàmbalee. Sama masque bi ma takk nii, sëñ Muntaxa moo tax ma takk ko. Man Bàyyi laat ndigal yi Sëñ Muntaxa joxe moo tax ma takk sama masque bi, waaye bu fekkee Sëñ Muntaxa joxul benn ndigal, parce que Serigne Darou Hassane Ndiaye ma yaakaar ma takk masque bi. Non, man ma fii wax dëgg Yàlla, man gëmuma ko, ndax benn fii ci Touba chaque jour saa bu ñu xëyee ñu wax ne feebar mi ngi daw Touba, taman fii ma waxee ne gisuguma kenn ku mu dal, ba ma gis koo xam ne xam naa ku ma dal wala ci dëkk bi. Man bokk sama bopp, man gëwuma ko, ndax wax dëgg Yàlla gisuma ko. Waaye nag comme que ñun dañuy am kilifa, kilifa nag joxe ne ndigal ne nan def nangam, ñun dañuy def loola. Kilifa lañ am muy Sëñ Muntaxa, lu ñu digal loolu la ñuy def, lu ñu tere loolu la ñuy bàyyi.
Modou Diaw lañ koy wax, Touba. Loolu moom lu am la. Gannaaw ba ma leen nuyoo, jox leen seen wàccuwaay, ñaanal leen jàmm. Feebar bi moom, man wérante wu ma ne lu am la. Teyit mu ngi law nag. Waaw, li ma dégg mu ngi law. Man nag, man li ma ci xam mooy ndigal li sëñ bi joxe, ñu joxe ñu wéye ko, mooy nañ takk masque, nañ raxasu, nañ def gel. Sëñ bi mu ne nañ takk ay masque, raxas loxo yi, mesures yi ñu jël, ñuy docteur yi digle ñu jëfe ko. Man nag ci laa ne, te ku ma déggal ku ne ci ngay ne.
Man Alaaji Njaga Mbay, Touba gaar bu mag, tout côté takkar naa se jombal mbali Touba gaar bu mag.
Léegi jàngoro coronavirus bi.
Waaw.
Gis nañ ne mu ngi gën di yokk ci réew mi, di tasaaroo, saa yi bët bu set di gën di yokk, mais ñi ñàkk.
Waaw, feebar bi na man du ma ne amut moom, du ma ne amut taxatut, du ma ne feebar bi amut moom, waaye man gisuma kum dal, dalut it sama mbokk.
Waaw, sëñ Fallou Gaye la.
Dafa mel ni jàngoro coronavirus dafay gën di yokk bët bu set cas yi, waaye ñi ñàkk seen bakkan tamit ci réew mi ak ci dëkk bi sax dafa bëri. Yéen ni ngeen ko dundee askan wi nga xam ne yéen a ngi ci biir marché
Waaw, ni ñu koy dundee mooy diiran bi jàngoro ji duggee fii ci réew mi ba léegi, nit ñi ñu ngi ci ay jafe-jafe, waaye nag lépp ñu delloo ko suñu borom tabaaraka wa taala. Te itam di sant itam suñu kilifa diine yi, ndax boobu ba léegi wax dëgg Yàlla ñi ngi sàlloo wax dëgg fa Yàlla ci li nga xamante ni moom la ñu bokk ñun ñëpp, te ndaw docteur yi digal ñu ko. Waaw, ku ci mel ne suñu sëriñ, suñu yaakaar tey ak ëllëg, muy sëñ Muntaxa, moom jël na alal ju bari def ci. Te itam wax dëgg fa Yàlla di ñu digal tamit ñu sàlloo ak li nga xamante ni moom la ndaw docteur yi bëgg pour mën a mucc ci jàngoro ji.
Loolu la gars yi dañ ko doon def.